Senevision.com, la crédibilité, notre credo.
Xamal ne nag sëñ Baara, mbooloom Aïda Gaye mi ngi nii. Dama bëgg yow muy egg ca président, soo demee na nga xamal président na ko na jël Aïda Gaye mii takkal ko ndombal tànk. Ndax Aïda mii diiraab 5 at yi mu nekkee député, ku ci yóbbu 23 nit Màkka. Li may wax, am na ñoo xam ne nii moo leen yóbbu Màkka, ñi ngi fii. Boole ceeg defal jigéen ñi ay formation ca yorut benn ndombal tànk. Aïda ba muy toog yor ndombal tànk, fu meeram nekk fekk na la fa ak matériel, ay bool, ay basang, bu du dëgg wax leen, ay sees. Maire bu ci nekk Aïda Gaye nuyu na la, maa ngi moom ay ànd indil nañ la ko.
Koñ bi moom xaw ma ban koñ de, waaye koñ bii moom dëpp muy xale bu góor bu fi nekk di xale bu jigéen bu fi nekk, ñoom ñëpp a takkutoo di xëy di dem ci nit ñi di leen ko wax ni ñuy defee. Di gërëm waa zone 10 bu baax. Bu leen xiintee wote ji, bu leen taw tee wote ji, bu leen naaj tee wote ji, ndax ki nekk ci biir liste bi xàmmewuma ko ak sama bopp, duñ ñaar kenn lañu. Ku ma yàgg a dimbali, ku ma yàgg a taxawu, Cheikh Bara bii ñu def ci liste bi moo tax ma jógaat, takkuwaat, solaat samay dàll, takkaat sama ndigg pour bëgg ñëpp votel ko mu gañ a dem assemblée nationale. Cheikh Bara bu demee assemblée nationale, ku gis Cheikh Bara muy dem ca yar ba, ca teggin ya, nga xam ne kii bu demee assemblée nationale du fa xeex, du fa xuloo, du fa saaga, du fa wax lu naan cey. Touba dafa am aw melokaan, dañ cee war a yóbbu ñoo xam ne ñii fuñ dem ci Touba ñu xam fuñ ne Touba moo ñu yónni rek, wala ñun Touba lañ jóge. Ku xool seen jëmm, xool seen i wax rek, xam ne ñii Touba lañ jóge. Te loolu mi ngi ci Cheikh Bara Gueye mii. Di wax tuuti nag ci opposition bi, le ministre de l'intérieur munul bu defee élection mu baax ñu ne fichier baax na, buñ pertee na fichier baaxul. Fichier bi moom benn fichier rek la, fichier bi fi nekkoon ci élection yee moo fi nekkaat ci élection yii.
Ndax nag da ngaa baax rek di gërëm Cheikh Bara, di gërëm ñeneen, waaye wóor na ma ne nag sa jom moo la indi fii. Jom jooju nag nga def li nga def ànd ak say bokk ba yegg si fii, gëm naa ne buñ la cëralee da nga liggéey liggéey bopp bi fuuf. Te li ma xam nag mooy loolu moom cër bi moom mënatu la ñàkk. Soxna Aïda, na sa xel dal. Noo ngi lay sant yow ak ñi nga àndal. Nu ngi wax ni ñi nekk sa ginnaaw ñëpp nañu dal te teey te xam ni cër bi de moom bu ko Yàlla andee dana ñëw. Gëm na ne nag ñëpp lañ koy boole ci ñi ci yëngu, ndax élection yi de koo xam ne feeñ nga ci def nu lu mel ni lii nga def, bu jàllee di nga xam ne nag def nga lu mat a def. Yal nañ Yàlla musal nag ci jëm naneen wan ginnaaw liste bi. Ah, ku ko def itam nag de gëm nañ ni ah Yàlla mooy séddale, waaye am na loo xam ne de moom boo toogee nag da nga xam ni yaa ko def. Ba tax na daal maa ngi woo ñëpp ñi nga xam ni amoon nañu beneen gis-gis nekk ci yeneen liste, ñu góorgóorlu xam li xew te nangu ko te ñëw jàppale listu Benno Bokk Yaakaar ba mu bu ngañaay li am fekk seen loxo mu ngi ci biir.